Benn waxtu jot ci Sud FM, seen rajo. Xibaar yi ñu lëkkaloo seek suñuy douane, lu ci gën a fës bokk na ci lawub li di coronavirus. Ni kii dem ba juróom benn nit ñàkk na ci seen i bakkan, 290 nit amee wopp bile ci xaarandi di xaarandi li nga xamante ni mooy faj bi ci biir kër yi nag day tax rek mu daal di féexal l'hôpital yi. 2960 malade ñu ngi seen biiri kër di faju ci 3288 yi nga xamante ne ñu ngi leen di faj ba léegi. Ñi dawoon nag di 33 patient yu ñu doon faj seen kër daal di woon daw. Loolee tax rek ba autorité yi daal di jóg di dalal xel yi. Ak kii di président Horizon Sans Frontières di Boubacar Seye, ñu daal di koy teg loxo. Papa Ogo Seck di constitutionnaliste di ci yëkki ay kàddu di wax rek ñi acteurs yi kenn ku ci nekk di rek dépassionné lii di débat bi. Tey ji moo nekkoon ganub objection ak Baye Omar Gueye. Di leen ci toftal xibaaru bitim réew, buñ ci noppee dalal Josette Kali mu fàttali ñu xibaar yu gën a fës benn ci ay bés fii ci Sud FM seen rajo. Ni tuuti ñu faram fàcceel leen ko.
Khady Sène.
Ci kàddu gi mbokk yi, dal leen nag jàmm ci xibaar yi ci Sud FM. Coronavirus, 290 cas yu yees la ñu testé positif ci dimanche bi. 172 ya nag dañ leen wàllu te xamuñu fañ ko jëlee. Juróom benn nit ñàkk ci seen bakkan ni ki démb. 402 cas grave ñoo xamante ne ñoo Sowétas moom la ñu mën a jàpp. Dañ ci ànd ak docteur Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention.
Ci 2239 test yi ñu def, 290 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 118 cas contact, mooy ñu jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 172 ñi nga xam ne ay communautaire lañu, mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee walla ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Kaolack am na ci 15, Kër Massar 9, Louga 8, Touba am ci 7, am nañ ci 6 ci Daara ak Mbuur, 5 ci Matam, Médina ak Yoff, 4 ci Almadi, Guédiawaye, Mamel, Mariste, Mbao, Ouakam ak Ouest Foire, 4 ci Sacré-Cœur 3, Kédougou, Ngor, Tamba, Thiadiaye ak Thiès, 2 ci Dakar Plateau, Dieuppeul, Fass, HLM, Liberté 6, Mbacké, Ñaari Tali, Ouagouñaay, Parcelles Assainies, Pikine, Sacré-Cœur 2, Sangalkam ak Yeumbeul, benn ci Amitié 1, Amitié 2, Bignona, Cambérène, Diamniadio, Diofior, Diouloulou, Diourbel, Gibraltar, Grand Dakar, Grand Yoff, Gueule Tapée, Guinguinéo, Kaffrine, Kébémer, Liberté 1, Liberté 3, Liberté 4, Liberté 5, Linguère, Mermoz, Ndofane, Nord Foire, Pété, Point E, Popenguine, Rufisque, Saint-Louis, Saraya, Sud Foire, Thilogne ak zone B. 172 malade ñu entré woon wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn si Yàlla ande. 42 malade ñu nga réanimation, 6 malade ñàkk seen bakkan ba su démb gaaw gaaw 16 ci weeru janvier mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaw bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 20,003 ak 28 ci ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 15,000, 19,224 wér nañ ci, 515 ñàkk seen bakkan, mu des 3288 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Ci 3288 malade yi nga xamante ne ñu ngi leen di faj, ñu amee wopp bi di coronavirus, 2960 yéen ñu ngi seen kër di faju. Loole nag dafay tax ba l'hôpital yi daal di féex. Bu fekkee ne nag am nañ ci ay jafe-jafe, patient bi mën na rek ñu daal di ko yóbbu ca l'hôpital ya. Dañ ciy déglu docteur Babacar Gueye, mooy directeur bi yor wàllub xeex jàngoro gi. Dañ koy teewlu.
Bi ñu tàmbalee prise en charge à domicile boobu ba tey, gis nañ ne am na 10,001 doomu aadama ya nga xam ne ñu ngi faju ci seen kër, faj nañ leen seen kër yi, topp leen ba tey, wax nañ ne wér nañ, muy 11 000 malades yi nga xam ne foofu lañ leen fajee ci seen kër yi. Fi ñu toll nii temme temme, ñi ngi am ci wàllu ñi nga xam ne ñooy faju, ku mu nekk ci kër yi, ku mu nekk ci hôpitaux yi, 3288. Mais ci ñooñu, soo ci jëlee 3000 yu manqué 40 yi, ñu ngi leen ñuy faj ci seen kër yi. Donc loolu dañ ci woon a gën a am taxawaay bu gën a dëgër, gën ko dëgëral ci deuxième vague bi. Léegi nag, naka la faj boobu di demee? Képp ka nga xam ne dañ la defal test, ñu ne la test bi dafa positif, dañuy notifier test bi ci district sanitaire bi. Donc dañuy xool sa adresse, xool yow sa kër, sa gox, fan nga bokk ci wàllu district sanitaire. Mais fàttali que Sénégal am na 79 district sanitaire. Maanaam équipe district sanitaire bi dañuy def saytu, dañuy def natt, dañuy xool natt sa wàllu wér-gu-yaram, xool cas boobu ñu testé, wax leen dafa positif, ndax am na ay li ñuy wax facteur de vulnérabilité. Facteur de vulnérabilité, soo ko déggee, mooy la nga xam ne mi ngi sa yaram, doomu jàngoro bi su ñëwee day tax nga gën a loof wala nga gën a gaaw a loof, te gis nañ ne ñooñu ñooy gën a gaaw ci ñàkk bakkan. Léegi suñu saytuwee xool ndax doomu aadama boobu nga xam ne dafa am Covid 19, atam weesu na 60 at wala weesuwu ko, fekkee am na ay comorbidité, maanaam ay feebar yi nga xam ne dañu dërkis nekk ci yaram bi, maanaam feebaru suukar, feebaru tension, feebaru noyyi wala feebaru doye di roño, ñu xool yooyu yëpp. Fekkee amu ko, ñu dem ci wàllu évaluation environnement bi. Évaluation environnement bi mooy xool malade boobu, dëkkinam ak dëkkuwaayam, ndax mesures yi nga xam ne waa kër docteur ñu ngi koy dig, ñu ngi koy tegtal, ndax dina ko mën respecter su fa nekkee, ndax dina mën respecter takk masque bi, ndax dina mën respecter dandante bi, ndax dina mën respecter raxas loxo yi régulièrement. Non seulement moom da ko war a respecter, mais aussi entourage am, képp ka nga xam ne mi ngi si biir kër gi daf ko war a respecter. Te waxuñu prise en charge ambulatoire, mais prise en charge à domicile. Loolu suñ ko defee, saytu environnement bi, nit ki dafa war a toog si këram pour ñu faj ko. Maintenant, su amul benn facteur de morbidité, su amul benn facteur de vulnérabilité, aussi environnement bi permettre ko, dañuy yebal district sanitaire bi. District sanitaire bi régulièrement day af def lu ñuy wax ci nasaraan téléconsultation. Donc xarala yu bees yi permettre na ko, mais aussi day am ay équipe bu docteur yi nga xam ne si c'est nécessaire dañuy dem ci kër yi saytu malade yooyu. En app bi dina toll ci 10 jours.
Tey jii ci dimanche bi la couvre-feu bi nga xamante ne njiitu réew mi waxoon na ko, tey lay am àpp 12 fan, tey lay jeex. Ñuy xarandi ndax autorité yi dinañ ko yokk wala rek fi lañ koy yemale. Te Thiès moom, fondation Thiès Solidarité ñu ngi rafetlu action yi nga xamante ni ñu yor karange bi, takk der yi ñu ngi koy def, te fas yéene rek jubale police ak askan wi. Ba tax na dinañu amal ab caravane ngir rek daal di jaajëfal ñii di takku der yi, liggéey gi ñu def ci couvre-feu bi. Dañ ci ànd ak Babacar Ndaw.
Fexe tey jii ba gën a rattaxal diggante police ak askan bi, loolee bokk na taxawaay boo xam ne kuréel gi di fondation Thiès Solidarité fas yéene si dox, muy poste de police bu Medina Fall, bu Parcelles Assainies bu Thiès ak commissariat premier arrondissement. Fépp foofee, njiitul fondation bi ak ñenn si membre yi dem nañ fa saafonte, waaye delloo njukkal ñi nga xamante ne ñooy way takk der yi. Khadim Samb mooy njiitul fondation Thiès Solidarité.
Dañu jàngat ne la majeure partie de la jeunesse, ñu ci bari dañuy jàpp ne homme de tenue ak police yi dañuy noonoo ak ñoom, te demeewul noonu. Te lépp loo gis rek, toog ak waxtaan daf ci am solo. Te ñu nit ñu toog jàngat en tant que ay ndaw, gis ne dëkk bi maanaam bu fekkee ne dafa jëm kanam, dañoo war a fexe ba bokk ci ñi koy defar. Mais ab dëkk buy dellu ginnaaw, ndaw ñi war ñoo fexe bokk ci ñi koy delloo ginnaaw. Te ñun Thiès Solidarité, suñu mission, suñu taxawaay, suñu engagement, suñu pas-pas ci Thiès Mooy fexe bu Thiès jëm kanam.
Police xam bu baax a baax seen mission, li leen tax a jóg, ñoom ñu rafetlu jotaay waaye it taxawaay bu ni mel. Commissaire Thioub moom mooy njiitalu commissariat bu premier arrondissement bu Thiès.
Mu nekk nag loo xam ne ñun ñoo ngi koy rafetlu trop, parce que je pense que dañu toll ci jamono joo xam ne xëy na fa bëri ay incompréhension ba rapport yi entre police ak population souvent xaw na am ay rëq-rëq. Mais je pense que ñu mel ni yéen, bu ñu jëlee initiative bu mel nii, taxaw pour réconcilier la police avec la population, wane tout ce qu'on est en train de faire, surtout dans le cadre de l'état d'urgence, remercier la police ci action yi muy poser chaque jour. Je pense que ñun ñi nga xam ne ñun la fi kilifa yi teg, on ne peut que magnifier ça. Incha Allah seen xel dal, ñun dinañ ko yeggale kilifa police yi.
Fondation Thiès Solidarité si jamono mbas bi nag di ñaax bépp doomu Thiès ñu gënaat xool li nga xam ne moom mooy seen taxawaay bu ñu nemmeeku ne Thiès bokk na si diwaan yoo xam ne jàngoro ji mi ngi fii law.
Dal na suñuy xarit, dal na suñuy mbokk, dal na suñuy am di jàmm yoo xamante ni gis nañu leen que ne feebar bi dal na leen, toll nañ ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ñii ñàkk nañ ci seen bakkan, ñii wér nañ ci ba dellu ci seen i mbokk.
Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw, ñu wax ci tegub loxo kii di Boubacar Seye, du njiitu Horizon Sans Frontières. Papa Ogo Seck di woo rek nguur yi ñu daal di respecter convention internationale bi nga xamante ne nag, rawatina bi nga xamante ne Assemblée générale bu Nations Unies daal dina koy adopté 18 ci weeru décembre atum 1990. Moom mi digle ñu daal di respecté bu baax ñii di migrants yi ak tamit seeni njaboot yi. Moom mi di constitutionnaliste bi nanguwul benn yoon yëkki ay kàddu ci affaire boo xamante ne mu ngi ci loxo yoon. Tey rek wax acteurs yi, maanaam ñi ci wax, ñu daal di rek dugal benn passion ci bile affaire. Tey la ko doon wax ci objection, di fàttali rek ne Boubacar Seye dañ ko rek daal di teg loxo, section gendarmerie moo ko teg loxo bu Colobane, gannaaw ba mu waxee ne rek nguur gi dafa rek détourné ab financement bu Union européenne boo xamante ne ñu ngi ko doon jox ñiy dem ñiy def rek lii di mbëkk mi. Émission ba mun ngeen ko dégluwaat ci suñu site Sud FM, www.sudfmsenradio.com.
Xibaaru bitim réew.
Xibaaru bitim réew: ca Indonésie, tremblement de terre bi fa am niki aljuma, ñi ñàkk seen bakkan nag ma ngay yokku, toll na fi mu nekk nii ci 60 nit. Ay junni junni amatuñu foo xamante ne fa la ñu mën a dëkk, waaye tamit am ay téeméer ñoo xamante ne dañ ci am ay gaañu gaañu. Loole nag tiital askan wa yeewoo ca île de Célèbes bi nga xamante ne dund nañ lu ni mel ci atum 2018. Ci États-Unis, 3 fan rek des ngir rek ñu def ñu daal di rek fal kii di Joe Biden, daal di def investiture bi. État américain yëpp ñu ngi taxaw tey jii ci dimanche bi, ndax bu ñu sukkandikoo ci ay xibaaru FBI, ñi ànd ak Donald Trump, waaye tamit ay ñeneen ñoo xamante ne ci extrême droite la ñu bokk, war na dañuy def ay dañuy ñëw rek pour rek yàq yooyu les boobu les investiture. Ba moo taxit fépp fuy lieu boo xamante ni am nañ fa pouvoir, daal di nañ koy encercler bu baax a baax, daal di fay teg ay militaire, ndax ñoom moom dañoo foog ne rek ba tey élection bi jaarul yoon, Joe Biden daka sàcc, ba moo tax ñu fas yéene génn ci mbedd mi. Dañuy dalal Josette Kali mu fàttali ñu xibaar yu gën a fës benn ci ay bés fii ci Sud FM seen rajo.
Dal leen jàmm ci jotaay bi fësal xibaar yi gënoon a am solo benn ci ayu bés fi ci Sud FM. Covid 19 ci Sénégal, ci ajjuma gi yemoo ak 15 ci weeru janvier, suñu réew moo romb lu ëpp 500 ci ay nit yoo xamante ni coronavirus moo leen faat. Ci semaine bu njëkk ñeel couvre-feu bi ñu amal ci Ndakaaru ak ci Thiès, bilan bi fësal na ni lu toll ci 20 022 ci ay contamination la ñu enregistré ci réew mi yépp. Ñu amal ko nag ci 14 900 ci ay test. Loolee wonewaale lu toll ci 63 ci ay nit yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan. Leeral yi ak Hadi Sène.
Couvre-feu bi nga xamante ni nguur gi teg na ko fi diggante Dakar ak Thiès 6 fan ci weeru janvier ngir rek néewal lawub coronavirus. Luñ ci doon xaar gisuñu ko, wàññeeku wopp bi lañ ci doon séntu, waaye daal dafa mel Ni dafa yokku coronavirus nag dugg na ci daanaka diwaanu Sénégal yépp. 2022 doomu aadama ñoo amee wopp bi ci benn ci ay bés. Gannaaw ba ñu tegee couvre-feu bi, 63 nit daal di si ñàkk seeni bakkan. Dakar ak Thiès ba tey ñoo jël raw gàddu gi, topp ci Kaolack ak 110 nit yoo xamante ne amee nañu wopp bi, topp ci Touba moom mi nga xamante ne am na 103 cas. Ci semaine bi ñuy doxal couvre-feu bi, am nañu bilan boo xamante ni réew Sénégal mosu ko am ci samedi 9 fan ci weeru janvier bi, ndax daal dinañuy wàññi 328 cas ci test yi ñu def, toll si ñaari ju nekk 555. 13 nit ñàkk seen bakkan ci benn bés boobu di samedi bi. Bés bu njëkk ci couvre-feu bi nag, bilan bi mi ngi tolloon ci 20 000 malade ak 156 yoo xamante ni Sénégal am na ko ci wàllub coronavirus. 433 nit ñàkkoon seen bakkan, 1940 nekkoon ci l'hôpital ci loxoy docteur, 17 000 malade ak 782 ñoo daal di wér. Bés yi di dox ba tey jii alxames 14 ci weeru janvier, ñi amee wopp bi yokku 22 178 cas, 496 ñàkk seen bakkan, ñu nekk ci loxoy docteur toll ci 2925. Ñi nga xamante ne nag wér nañu ba dellu seen kër toll ci tey jii 18 756.
Ci lu ñeel xeexu mbas mi, sàkkuteefu njiitum réew mi ñu xoolaat waxtu wu ñuy ubbi ak tëj marché yi tax na ba gouverneur bu Ndakaaru waxtaan ci ak service yi nga xamante ni ñoo laale ak boobee dogal ngir ñu xoolaat waxtu yi. Lu ko dalee ëllëg ci altine gi, dinañu tàmbali saytu gi, xool ba xam ndax bile mesure ñu ngi koy amal ci bërëbu jaayukaay yooyee. Al Assane Sall di gouverneur bu Ndakaaru.
Waaw, bi mu joxee dogal bi ci àllarba ji rek, ci alxamis bi, defar naa benn correspondance bu nga xam ni dama ko adressé préfet yi nekk ci département bi ak sous préfet yi nekk ci arrondissement bi, parce que ñoom ñooy liggéey directement ak maire yi nga xam ni marché yi ci seen gox la nekk, ñoom ñoo koy superviser. Donc li ma leen doon wax rek mooy li nga xam ni defoon nañ ko ci première vague bi dañul woon, nañu ko yëngalaat, gën ko leeral. Donc heure yi ñu waxtaanaat ci ak ñi nga xam ne ñoo yor marché yi, ba ñu xam ni marché bi telle heure lay ubbi, tëj telle heure, et que tel jour dañuy tëj marché bi pour permettre ñu raxas ko, bale ko, mais également def ci ay liggéey yu nga xam ne service d'hygiène dina ko ci def pour décontaminer, ba nga xam ni le fépp fuy nekk marché ci région bi. Donc daal processus bi mi ngi en cours.
Ca Kaolack, lu toll ci 33 ci ay nit yu amee coronavirus ñoom ñoo daw mër, kenn gisatu leen te ñu leen doon fajee ci seen kër. Bile situation tax na ba ñu gën a taxawaat temb ci wàllum xeex mi ci boobee région nga xamante ni sax gouverneur bi di Alioune Badara Mbengue mu ngi woo population yi ñu gën a bàyyi xel ci ni ñuy defee, waaye it famille wu ñi nga xamante ni dañ leen fay bàyyi ngir traité leen, ñu leen di sore ci jamono yooyee. Awa Thiaw.
Gouverneur bu Kaolack bi nga xamee ne si fas yéene na jàmmaarloo ak mbas mi nga xam ne si moom moo nekk coronavirus day gën naa taral xeex bi gannaaw caravane de sensibilisation bi nga xamee ne si def nañ ko ci yenn marché ak gare routière yi nga xam ne si nekk na fii ci Kaolack. Kii di Alioune Badara Mbengue day jàkkaarloo na ak taskatu xibaar yi ngir kat di woo askan wi ñu jege nu mu gën a gaawee bërëbu fajukaay yi bu ñu gisee rek benn symptôme, su ko defee paj mi gën a mën a gaaw, ndaxte kat li ñu seetlu moo di ñenn ñi kat bu ñuy egg bërëbu hôpital day fekk daanaka yaakaar amatul ci ñoom. Alioune Badara Mbengue, gouverneur bu Kaolack.
Am na leneen lu nga xam ne aussi lu am solo la te moo ñu xaw a sonal fii ci région bi, mooy ku nga xam ne nii dafa feebar, di toog këram, di toog këram, di toog këram, du gis docteur, du gis infirmier, du gis kenn, toog këram ba jàngoro ji ëpp ko doole, nga xam ne presque buy ñëw rek dafay ñëw rek presque mara day taali pour ñàkk bakkanam. Loolu je crois que war nañ ko moytu. Loolu dinaa ci insister bu baax, nit ñi dégg ko, war ko moytu. Ku nga xam ne nii yëg nga sa yaram lu nga xam ne nii daaw ko ci yëg, le plus rapidement possible demal ci kër docteur bi la gën a jege, ñu xool la. Nooy gën a teel a ñëwee rek mën nañ am yaakaar ci nga mucc.
Ci cas yi nga xamee ni si ñi ngi leen di faje ci seen biir kër, gouverneur bu Kaolack mi ngi wax ñi nga xamee ni si kat ñoom ñoo nekk njaboot yi ñu gën a fagaru ci ñoom te bàyyi leen xel, ndaxte am na tey ji malaat yu ñu doon faj ñu jekki-jekki réer mër ñi nga xamee ni si ñoom ñoo nekk autorité sanitaire yi, te moo ne day seen traitement jeexagul. Seenub lim toll na ci 33 ci biir diwaan bi, te lu mel noonu day gën a lawal jàngoro ji.
Beneen bi ci topp mooy Ñi nga xam ne aussi dañ leen di faj, ñu toog ba mu yàgg rek réer complètement, réer mër, duñ xam fu ñu dem parce que peut-être rocceeku nañ dem seen yoon. Di lu suivre à domicile sa kër ba mu yàgg rek nga disparaître. Loolu aussi wax dëgg yàlla war nañ ci bàyyi xel. Bu ñuy suivre à domicile, say parents yëg ko, say famille yëg ko, nañ fexe ba di lu suivre ba doo xëy rek départ disparaître, duñ la xam foo ne. Te loolu fii signalé nañ ci ñu lu met 33.
Ñi nga xamee ni ñoo nekk njaboot itam, ñi ngi leen di wax ñu sore bu baax a baax kaa yi nga xamee ni si ñi ngi leen di faj ci seeni biir kër, ndax loolu day dana mën a tax ñu daal di dakkal li nga xamee ni si moom moo nekk wàllante bi. Way takk der itam ñi ngi bay seen waar bu baax a baax ci xeex bi nga xam ne si moom la ñuy xeex mbas mi. Ci weeru décembre bi rekk day 558 doomu aadama teg nañ leen loxo, ñii ci mbedd mi, ñii ci barab yoo xamee ni si askan wi dafa bare woon te takkuñu seeni masque.
Ci ñaareelu vague bu coronavirus bi nga xamante ni suñu réew mu ngi koy jonkonteel, tax na ba xalif généralu Tidiane yëglu ci ab déclaration. Serigne Babacar Sy Mansour yëkkati ay tegtal yu yees te di sàkku ci fidèles yi ñu gën a wàcc woo ak sarax, waaye di amal ay ñaan. Ñu teewlu ko.
Ñun dañu bëgg a daw dogalu yàlla, waaye dawuñu ko. Dañu rus ëppale suñu bopp, yàlla di dogal muy dal ci suñu kaw. Moo tax ñu bare ni duñu testé seen bopp pour xam ndax feebar nañu wala déet, waaye ñi feebar bare nañu lool. Ñii dee it rus nañu ni ci Covid bi la ñu dee. Ku dee ni neex yàlla noonu nga dee. Fi mu ne amul benn nit bu am kattan wala nga bare alal wala nga am baat wala nga am doole ba mën a jële lii fi nekk te yàlla àndu ci. Yàlla rek ko fi mën a jële. Yàlla it buntam tëjuwul, tàllal ko loxo ñaan ko. Fokk ñu dellu ci yàlla. Li ñuy delloo ci yàlla barewul. Dañu ni nañu saraxe. Sarax ci liñ ci tudd jafewul, barewul. Kilo ceeb, kilo suukar, liitaru dëwlin, boroom kër gu nekk na ko def, jox ko jaamu yàlla bu ko soxla, wuutu yàlla ci moom, joxal ko ko. Gannaaw loolu moo di ñaan gu ñu war a ñaan. Ñaan gi dañuy jàpp ba set, julli ñaari ràkk, jublu penku nag. Boo noppee nga toog, sa xel na nekk ca yàlla, xam ni moom nga toogal, nga jox ko sa lépp, bañ a xalaat dara. Def 100 astaghfirullah ak 11, 111 ci salaatu ala nabi, nga teg ci yaa kaafi 111. Boo ci jógee teg ci latif 903 nga koy jàng, mooy 903. Boo ko defee ba noppi nag, bul naan ndox, bul naan ndox. Bala ngay naan na nga nekk ba mu mat une heure de temps. Te it nag fa nga ko defee yàgg fa, bu fekkee ni farata amul, di def sa istighfar. Suñ ci jógee ñu def xasbunallahu wa ni'mal wakiilu 65 yoon. Boo teeralee xasbunallahu wa ni'mal wakiil, bala ngay tëj na nga jàng bismillahi arrahmani irrahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga teg ci qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Boo ca jógee nga teg ca bismillahi arrahmani irrahim, qul a'udhu bi rabbin naasi, maliki nnaasi, ilahi nnaasi, min sharri lwaswasi alxannaasi alladi yuwaswisu fi suduri nnaasi min aljinnati wannaasi. Nga jàng ko noonu. Boo noppee tegaat ci sa beneen salaatu ala nabi, tëje ko ko. Doo ko def benn yoon nag, danga koy saxoo, ko ñëpp saxoo di ko def ba mbas mi jóge fi.
Ci bët saalumu réew mi, mer ba futu la population yi yeewoo ci quartier yu Néma 2 ak Kandialang nekkee ca Ziguinchor. Ñoom ñoo wàcce ci boulevard 54 mètres bi ngir sàkku ñu leeralaat leen boobee yoon nga xamante ni bu guddi jotee day lëndëm kiris. Ay jàmmaarloo dox sax ci diggante takk der yi ak population yooyee nga xamante ni dañuy jàmbaaraamu tuuma autorité municipale yu Ziguinchor, jàpp ni lii lépp ñoom ñoo ko waral. Leeral yi ak Ignace Ndeye.
Ndaw yi fekk baax ci quartier yi di Néma 2, Kandialang ba ci Kenya mer nañu lool ginnaaw bi ñu wàccee ci mbedd mi, dem ci boulevard des 54 mètres, daal di fa lakk ay pono. Ñoom nag li waral seen mer bi, jàpp nañu ni boulevard bi dafay lëndëm kurus ci guddi, ba tax na loolu sax day faral di indi ay jafe-jafe, rawatina ay accident yu bëri. Ñoom ñu jàpp ni li mel mënuñu ko nangu tey, mënuñu ko nangu ëllëg. Ginnaaw bi ñu lakkee ay pono, ñii di takk der yi daal di wàcc sandi ay grenade lacrymogène, muy indi woon pëccëxoo ca boor yooyu, ba tax na sax ay quartier yi ci mel ni Néma 2, askan bi fekk baax foofu ba ci seen biir kër amoon nañu ay Ay jafe-jafe pour noyyi ginnaaw saxaar lacrymogène bi nga xamante ni sonaloon na leen bu baax a baax. Tey jii nag ndaw yi jàpp nañu ni lenn moo leen soxal, ñu leeral lii di boulevard des 54 mètres. Loolu dong la ñuy laaj. Kenn ci ndaw yi rotal kaddu yi ni mel.
Depuis mënu ma la wax ñaata at la lamp yi gëj a tàkk. Waaw, te fu mu toll nii, chaque jour mënu ma la wax plus de ñaata accident ñooy am ci quartier bi diggante Kandialang ba Néma. Mais ñoom dañ doon teel a yëg. Ñoom tey bu jeeji pare que ñu ñuy woo di ñu ne nañ ñëw négocier. Te tey bu jeeju Seydou Sané ak keneen ak keneen, président voir, ñoom fii nañ dëkk Kandialang. Chaque jour ñu gis lamp yi di bañ a tàkk. Ñun loolu la ñuy ñaxtu. Ñun dañuy dem bay pare pour ñaxtu, ñu gis policiers yi yegg si, ñu taalal lamp yi seulement. Loolu kese moo nooy suñu problème.
Am na nag yenn ndaw yi nga xamante ni jot nañ leen teg loxo, waaye ndaw yi tey jii ñu ngi joxoñ ñii di kilifa mairie yi, jàpp ni di njiig ñooy jàkk, ginnaaw bi nga xamante ni ñoom biñ leen jébbalee ay lampe solaire yi nga xamante ni ñu ngi ko doon def ci biir dëkk bi, defuñu benn ci lampe yi ci boulevard des 54 mètres. Tey ji nag ndaw Kandialang Néma 2 ñoom ñoo wàcc ci boulevard bi, ñu ngi artu ñii di kilifa mairie yi, jàpp ni fii ba altine suñ ko amalul dinañu tollantiwaat li ni mel, wàccaat ci mbedd mi.
Du menace nag, fii ak lundi nañu taalal lamp yi. Buñ ko taalul lii, dinañu gis lu raw lool ci Néma 2 ak Kandialang ak Kenya. Dinañ ko gis soo soobee Yàlla.
Fii la ñuy ndar keppee bile rétrospective. Dig daje dibéer bi di ñëw.
Khady Sène.
Dig daje dibeer bi di ñëw. Josette Kali ñu koy jaajëfal. Mbokk yi, fii la xabaar yi buur yi di leen jaajëfal ci ànd beeg rajo Sud FM. Jaajëfal Santhiou mi nekkoon ci xarala gi. Ñu yendoog jàmm.